Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi alqaili fi muxkami tanzilihi: wa bashir alsaabirina alladina ida asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa ulaika hum almuhtadun. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina maulana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi jàkkaarloog ñun ci seen rajo télévision bu Asfiya yi, fu ngeen mën a nekk ci àdduna, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. Tabaarakallahu, di ñëw ak yéen nag ci xibaar bu tiis boo xam ne dal na ci réew mi, dal ci diina ji, muy génn àdduna suñu maam Alxaaji Tamsir Sakho bu suñu maam Alxaaji Ilimaan Sakho radiyallahu anhuma, nga xam ne moom moo nekkoon xalifa maam Ilimaan Sakho. Mboolem njabootu maam Ilimaan Sakho yi, moo nekkoon ki nga xam ne moo ci magoon, nekkoon koo xam ne tabaarakallahu ku liggéeyal diina ji la, waaye tamit ku ñu xamoon ci tant rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, muy waxtaan ak nit ñi kan mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ko jaare nag ci mbindu waajuram wu sell woowu nga xam ne foo dégg mu ne Baye Alaaji Malik nee na, nga xam ne kon Cheikh Alxaaji Malik nekkoon na wayjur ci moom. Tabaarakallahu, mu daan ko firi ci ay mbindam ci Xilaas Zahab, ci firin moo xam ne tabaarakallahu foo ko masaan dégg sa xel dem ca góor ga Alxaaja Ibrahima Sakho. Moo génn àdduna léegi nag bi ñu jullee timis ba pare. Tabaarakallahu, ñu koy jaal nag réew mi yépp, di ko dooree ci xalif général de Tidiane Sëriñ Babacar Sy Mansour ak njabootu maam Cheikh Seydi El Hadji Malick yépp, waaye di ko jaal tamit mboolem xulafaa yi, suñu waa kër maam Cheikh El Hadji Umarul Fuuti radiyallahu anhu lañ ciy jiital, Cerno Bachiru Taal, waaye tamit mboolem xulafaa yi nga xam ne mboolem ëtt këru diine, ndax maam Tamsir Sakho macha Allah ëtt kër yu diine yépp la amoon ak jàmm, ëtt kër yu diine yépp tabaarakallahu la amoon ak alaaqa, muy alaaqa bu rafet bu dëgër boo xam ne tabaarakallahu doxoon na ci diggante njabootu maam Ilimaan Sakho, rawat nag xalifa bii nga xam ne moo fi jógee di Alxaaji Tamsir Sakho. Yal na Yàlla yokk ay leeram ci aljanna, yal na ko Yàlla yërëm te jéggal ko, xaare ko aljanna ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Génn na àdduna tey bi ñu jullee timis ba pare. Incha allahu taala, bu ngeen ñu toppee ci seen rajo télévision bu Asfiya yi, dañ leen bu incha allahu taala bu ñu paree ak kilifa yi, dañ leen wax kañ lañ koy jébbal boroomam ak fan lañ koy jébbalee boroomam. Incha allahu taala, lépp lu ci ay xibaar, incha allah da ngeen ko am fii ci seen rajo télévision bu Asfiya yi. Mbokk yi nag, ñu leen koy jaal, di ko jaal réew mi yépp, muy xibaar bu tiis bu diis tabaarakallahu ci umma islamique bi yépp, muy génn àdduna suñu maam Alxaaji Tamsir Sakho. Kenn ku nekk fa nga toog na nga ko jàngal fatiha bu sell, 11 lixlaas, salaatul fatiha, ñu yéene ko ko, yàlla na ko Yàlla teeru ci aljanna mi gën a kawe bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, loolu moo nekkoon xibaar bi. Waaye incha allahu taala, niñ leen ko waxee woon, yéen ñëpp ngeen ko doon xaar, di Daarul Habib bi nga xam ne mi ngi am samedi bu jot bu 21h jotee. Ñuy jégalu ci tardement boobu. Xam naa incha allahu taala dañuy ànd ak yéen rek, ngeen ànd ak Pape Amadou Diouf ak ay ganam, Serigne Sam Mboup, tabaarakallah, ngeen ànd ak ñoom en direct ci seen Daarul Habib spécial gàmm, incha allahu taala. Kon mbokk yi, loolu moo nekkoon xibaar bi. Ñu ngi jégalu ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
طيبة.